Boromam jaral ko mu jël dërëm sànni ko ci biir géej gi.
عني نفى إبليس في.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi nii nag, abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.
الذي وعد المحافظين على الصلوات أجرا عظيما وأعد لهم في جنات الفردوس نعيما مقيما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فأنعم به ربا رحيما كريما. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل المصلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. واتق الله، فتقوى الله فالزمها تفز، إن التقي هو البهي الأهيب. وحافظوا على الصلوات وأقيموها في المساجد ولا تضيعوها فيقع عليكم سخط الله وغضبه. يقول الله عز وجل: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. وقال عليه الصلاة والسلام: أول ما يحاسب عليه العبد الصلاة، فإن قبلت قبلت سائر العمل، وإن ردت ردت سائر العمل. وقال عليه الصلاة والسلام: من صلى الصلوات لوقتها وأسبغ لها وضوءها وأتم لها ركوعها وأتم لها قيامها وخشوعها وركوعها وسجودها وهي بيضاء مسمرة تقول: حفظك الله كما حفظتني. ومن صلى لغير وقتها ولم يسبغ لها وضوءها ولم يتم لها خشوعها ولا ركوعها ولا سجودها خرجت وهي سوداء مظلمة تقول: ضيعك الله كما ضيعتني، حتى إذا كانت حيث شاء الله لفت كما يلف الثوب الخلق، ثم ضرب بها وجه صاحبها. وقال عليه الصلاة والسلام: ما من امرئ مسلم تحضره صلاة مكتوبة فيحسن وضوءها وخشوعها وركوعها إلا كانت كفارة لما قبلها من الذنوب ما لم يأت كبيرة، وذلك الدهر كله. وقال عليه الصلاة والسلام: خمس صلوات افترضهن الله تعالى، من أحسن وضوءهن وصلاهن لوقتهن وأتم ركوعهن وخشوعهن كان له على الله عهد أن يغفر له، ومن لم يفعل فليس له على الله عهد، إن شاء غفر له وإن شاء عذبه. ربنا اجعلنا مقيمين الصلاة ومن ذرياتنا، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. استغفروا الله، استغفروا الله، استغفروا الله، إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di ziar ñépp, di leen ndokkeel bu baax a baax ci bis bu màgg bi nekk, te muy bisub àjjuma. Di ñaan Borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq, defal ñu saadatu daarayn, te yàgg fi sunu kilifa diine yépp. Bokki jullit yi, Borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ci Alquran: fi buyutin adina Allahu an turfaa wa yudkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilguduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillah. Ay néeg yoo xam ne Yàlla dafa digle Ñuy tudd ak yëkkati turam ci biir néeg yooyee, te mooy jàkka yi. Suba ngoon ay nit ñoo xam ne dara dara munta dox seeni diggante tudd Yàlla. Laa tulhihim tijaratun wala bay', commerce wala njaay wala leneen munta dox seeni diggante ak tudd seen borom, an dikrillah wa iqaami salaa, taxawal julli, wa itaa zakaati, ak génne asaka. Boo seetee an dikrillah, lépp loo xam ne jaamu Yàlla la, mi ngi ci biir dikrullah, moo xam julli la, moo xam sàbbaal la, lépp loo xam ne lu baax la, Yàlla digle ko, mi ngi ci biir an dikrillah. Waaye boo seetee dafa génne julli, an dikrillah wa iqaami salaa, nga xam ne iqaami salaa ci biir dikrullah ci la bokk. Waaye li muy wax, li wax balaaxa di wax, al itnaab li dikril xaas baada al aam tanbihan li sha'nihi. Boo xoon ne dikrullahi rek yem ca doy na, ñépp danañ xam lim ci jubloo wax. Waaye mu génnee julli di wane ne fonk gi nga xam ne fonk na ko julli moom borom bi, wa itaa zaka, ak joxe asaka. Ñi nga xam ne dara mënut a dox seeni diggante ak julli ak jaamu Yàlla, suñ borom nee na ñooñee li tax ñu koy def, yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absaar. Li tax ñu koy def mooy sell goo xam ne mi ngi dox seeni diggante ak seen borom, Yàlla dong moo tax ñu koy def, te di ragal bis boo xam ne kat bis bu raglu, bis boo xam ne ñëppay jàq, ñëppay tiit. Waaye suñu borom nee na ñiy def loolu di ma jaamu, dara mënut a dox seen diggante ak julli ak joxe asaka, ñooñee dinaa leen fegal mbugalum bis boobu. Liyajziyahum llahu ahsana ma amilu, danaa leen fay liñ doon jëf, wa yazidahum min fadlihi, te dana leen dolli ci ngëneelam moom Yàlla, loo xam ne bët musu koo gis, nopp musu koo dégg, xel musu koo xalaat ci xéewal. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Boo ko jullit yi, julli ci boppam dafa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne mën nañu wax ne sax moo gën a màgg ci mboolem jaamu Yàlla yi. Suñu borom bu waxee ci Alquran benn aaya, ñaari aaya, daanaka du daana lu dul tudd na julli. Aaya yi mu ko wax bari na. Qad aflaha almuminuun alladina hum fi salaatihim xaashi'uun. Bi muy tàmbale aaya bi, fi salaatihim xaashi'uun la wax. Bi muy lim melokaanu jullit ñi, bi muy tëj wax ci, ci julli la ko tëje, walladina hum ala salawatihim yuxaafiduun. Boo demee ci suratul Maarij, inna al insana xuliqa halu'a ida massahu sharru jazua wa ida massahu alxayru manua illa almusallin alladina hum ala salatihim daimuun. Foofu la ko ubbee, ñi nga xam ne dañuy sax ci seen biir julli, waxtu jot ñu julli ko, duñ manqué waxtu. Waaye bi muy tëj melokaan yi, julli la ko tëjee, walladina hum ala salatihim yuxaafiduun, door a wax ulaika fi jannatin mukramuun. Lu mu wax rek teg ci julli ngir fonk gi nga ko fonk. Fonkeel gi dem na ba bi mu koy jox yonente bi alayhi salaatu wasalaam, da ko woo ba ci kaw jox ko ko. Bu dee yeneen jaamu Yàlla yi, fii la ko ko joxe. Waaye julli màgg gi mu màgg ak am doole gi mu am doole ak fonk gi ko Yàlla fonk, tax na bi mu koy jox yonente bi alayhi salaatu wasalaam, da ko woo ba ci kaw jox ko ko, jox ko 50 julli. Ci yërmandeem ak mbaaxam mu wàññil ko ko, defal ko juróom. Képp koo xam ne yaa ngi fonk juróomi waxtu yi, yaag ki julli 50 julli yéene tolloo tiyaabay kuy julli 50 julli ngay am. Moom borom bi tabaraka wa taala, yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu yowmal qiyaama li ñuy jëkk seet ci jëf yi, jëf yi baax yi, mooy julli. Bu baaxee nit ki mën naa rafet njort ci ne dana texe, waaye nag bu baaxut, na ñaaw njort. Ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, gaa yi baax yi fi nekkoon, suñ borom tagg leen, dañ daan taxawal julli, Ragal seen boroom. Boo jàngee alquran ci seen kanam wala aayaay alquran, ñu jooy rot sujootal seen boroom. Ida tutla alayhim ayatu rahman xarru sujjadan wa bukiya. Fa xalafa min baadihim Fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaa. Ay nit ñoo xam ne càggante moo leen jàpp, fàtte Yàlla jàpp leen ba gaa yi baax yi fi nekkoon di jaamu Yàlla, ragal seen boroom, sopp seen boroom, ay ñeneen nit daal di ñëw wuutu leen, nit ñoo xam ne ñu sànk julli. Ñu sànk julli, di ko fooye, di ko caaxaane, wuuteeg yonente yi fi nekkoon ak gaa yi baax yi fi nekkoon. Bu ñu xoolee suñu sëriñ bi xaj Bu ñu xoolee suñu sëriñ bi Xaadimu Rasul radiyallahu anhu, bëgg boroomam, bëgg boroomam, sopp ko, ragal boroomam tax na ba mu nekkee ci biir noon yi sonn lool, ñu fitnaal ko. Sopp boroomam lool tax na ba faaliwul kenn, boroomam rek la gis, tax fu waxtu Bëgg boroomam lool te sopp ko tax ba mu jël deram, xam ne géej gi mu jàkkaarloon jaam la comme moom, gisul lu dul màgg boroom. Boromam jaral ko mu jël deram sànni ko ci.
نفى إبليس في.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, noo ngi nii nag. Abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.